Boucar, ba léegi rek ñoo ngi fi mairie Parcelles Assainies, toog ak ki nga xamante ne moom mooy Kara Dollé, le poulain de Mbaye Guèye, doomu ndeyu Mamor, doomu Fass, adversaire Mamaya soldaaru Bamba. Faye Production nag moo ko tëgg, Lamine Faye sama turandoo moo tëgg seen combat. Ñu ñëw fii fekk ko nag instant bi nag moom mu ngi ci physique bi, nekk ci beneen formation boo xamante ne daf koy def, bëgg a nekk mbër ba pare am métier, garde rapproché, noonu lañ koy waxee.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay. Xam nga, di la siyaar, di la jégalu ndax dérangement bi, xam nga. Seen métier dafa métti quoi. Di siyaar seen caméraman bi. Di nuyu Sénégal ñëpp. Xam nga, di baalu àq ñëpp, di wax feebar bi yàlla na fi jóge.
Amiin, incha Allah.
Di ñaan Yàlla Sénégal def jàmm. Xam nga, feebar bi sonal nañu. Donc gouvernement bi tamit, mesures yi mu jël na ci naka xaw a oyofal. Ndax nit ñi dañoo war di liggéey, di teral seen yaay, teral seen papa. Fekkee dañ leen a tëj dafay metti. Dañuy ñaan Yàlla tamit ñuy wër di taal dëkk bi, ñu xam ne bu ñu taalee suñu dëkk lañ taal, bu ñu yàqee suñu dëkk lañ yàq. Te fërëx fërëx fajul dara, nañ ñu tey, xam nga, gars yi négocier ko si bopp, ñu nekkaat suñuy Activité.
activité. Ok.
Noonu la demee.
Couvre-feu bi noo koy dundee nii?
Waaw, couvre-feu bi métti rek, xam nga tamit ñun méttiwul suñu, ndax heure boobu ñu daana fekk ñu tëdd. Parce que ñu ngi métti mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey jox seen yaay. Ku si am na ñoo xam ne guddi la ñuy liggéey, maanaam boo xoolee kaaru guddi moo ñu liggéey bëccëg. Nga gis kuy liggéey pour yóbbul yaayam, kuy liggéey di yóbbul papaam. Léegi nga ne ko bul liggéey ji te joxoo ko dépense, dafay métti.
Man mii dama banque instant.
Loolu mooy jur agression, mooy jur leneen ak leneen ëllëg. Suñu yaay doon jug di jaay jën, suñu yaay doon jug di jaay leneen ak leneen, nga bëgg leen a tey te joxoo leen dara, dafa métti.
Jaaykatu fonde yi, jaaykatu cere yi.
Yee, noonu la demee loolu, yee, noonu la demee. Métti na trop, métti na trop, métti na trop. Yee, noonu la demee. Koo joxul dara tamit, xam nga, waroo kaa téye.
Bàyyil appel vidéo bi te xool si caméra bi ngay xool.
xarit Waaw, koo joxul dara.
Xoolal fii te bàyyi appel vidéo bi.
Mais nekkoon dañuy tourner émission.
Dañuy tourner, dañuy tourner, dañuy tourner.
Nee na dañuy tourner, kon maa lay woo, dégg nga.
Ko teel neel Kara Dollé daal amul quoi.
Su mag la. Si ay dégg.
Waaw.
Noonu la demee. Koo joxul dara, joxoo ko mu lekk, joxoo ko mu naan, nga bëgg kaa tëj, day indi leneen. Te mu wax la leen, gis nga mbëkk mi gars yi fiy dugg, kenn duggul ci mbëkk mi ngir bon. Te tamit gouvernement bi dinaa leen wax leen, Sénégal dañoo ragaloon policier. Koo waxoon policier mu daw dugg si kër. Léegi da ngay wax gars yi policier ñuy daw di la mbëkk ak yooyu noonu. Li ko waral mooy maanaam policier ñu ngi def seen liggéey, ñu ngi def lépp. Comme maa ngi nuyu au passage waa Malika, di nuyu, xam nga, waa gendarmerie Kër Massar, di nuyu ñëpp, di nuyu fu ma dëkk. Waaye tamit xam nga léegi gars yi dañoo ñëwee policier daal.
Lan moo tax ñu ñeme leen?
Mais mooy maanaam lu ñëwul nga def, lu ñëwul nga def. Ay temps da nga daa def nga sa doom boo ko dee dóor chaque jour nga koy dóor lu ñàkk fayda, bu tuuree ataaya nga dóor, may ma ndox nga dóor, saaga na nga dóor, day dama xam ne naa xaama defi bu ñëwee ñu dóor ma, dara nekku si. Comprendre nga? Bu fekkee sa doom na da nga ko tax ma di ko dóor benn yat at baat, chaque jour day xalaat at bi war a ñëw, day metti. Comprendre nga li ma lay expliqué? Léegi nag li ñaareel bi mooy gars yi dem si gaal bi di dem, xam ne dañuy deewi ñu fay dem. Yow sëñ bi, kuy xam ne da ngay deewi nga fay dem, ak koo xam ne liif la lay dóori dóor bi dóor, kuy dem bay ñi am affronté ji dee daa ragal liif. Ah, mais nag gars yi teg.
Réew mi de kon metti na.
Mais metti na trop.
Gaal ak liif rek a fi am.
Non, xam luy problème, boo demee si gaal yi ñu ne da ngay xaru, tëj la, nga génn di liggéey, ñu ne la tëddal. Léegi ceeb ak dugub, te léegi gars yi dañuy yar ba yar ay xar. Sëy bi tamit taal bi yelwaan sax doxatul, kenn saraxateewul.
Loolu moo ci pexe.
Li ci pexe mooy gouvernement bi bàyyi artistes yi, jëlal leen mesure, ñu nekk ci liñ nekkoon, jaaykat yi ñu nekk ci liñ nekkoon, n'est-ce pas? Macky Sall daa def anniversaire ba pare doo def couvre-feu.
Naa anniversaire.
Waaw, loolu laa dégg man, gis na ah.
Ah.
Daa def anniversaire 2 jours yi def couvre-feu.
Lay wax ni.
Mais ni mu def moom ba organiser anniversaire boobu, ñu ngi koy wax président. Ah, wax dëgg Yàlla, yéen bi campagne bi da nga doon taxaw, may taxaw nii la ñu doon taxawee comme ni ma taxawee kii.
Mu jël la.
Man maa nekkoon sécurité Abdoulaye Daouda Diallo, ministre finance. Lamine dal gërëm ne Tamaro Seydi.
Tabara Seydi kay chaque jour nga gërëm ko, bu ma la tàllalee
Waaw, yow da ko gërëm. Action la chaque jour may xam nga problème, dama la bëgg a teg si code.
Ndeet ko booy gërëm da ngay gërëm.
Damaa bëgg.
Da ngay gërëm ku la defal.
Non, même bu la maanaam.
Waaw, naa ko gërëm ndax lim la defal.
Waaw, léegi nag man.
Waaw.
Damaa bëgg.
Waaw.
Lii may wax nga koy jël.
Naa ko génne.
Par exemple barke Serigne Touba, boo dee def ndax ñu maa la ñëpp a ngay def. Kuy def émission ba pare. Neel maa ngi gërëm mais Tamaro Seydi ngir Kara Dollé. Bis bu la woowee. Bis bu la woowee, ku la woowati nga ne ko ñëwuma.
Mais nag man ñi may gërëm sax mooy seek damay sama wala leen nag ñi may tudd ci rek.
Da koy nuyu rek Waaye dee ko boole si nuyu gi. Barke.
Serigne Touba boo ko dee def dootoo ko dolli. Ku Wally Seck di woo, Youssou Ndour ne la keneen ne la woo.
Instant bi yaa ngi woon fu neex, mais yaa ngi koy yàq.
Non, damaa bëgg nga naan mère de wax mère Tamaro Sène, yaay Ousseynou, yaay Seex yi rek nga noppi.
Waaw, d'accord.
Yow après yow man maa yow moom bu la zéro sax ma zéro la wóor na sëñ Fallou.
D'accord, da nga doon kon di joxe leçon de morale, di wax ci métti méttitu dëkk bi. Nga ni président Macky Sall def na anniversaire.
Waaw.
Anniversaire am jeex.
Mu def confinement.
Mu tëj ñu.
Waaw, mu tëj ñu, tëdd yoon.
Ay vaccin yi waaj ñëw ci dëkk bi loo ci?
Vaccin yi nañ jël Macky Sall teg ko, jël Marème Faye Sall, jël Amadou ak rakku Amadou yi. Suñu paree dem jëli ay ñoom mooy kooku séddale ceeb bi moom famille bi ba pare ñu piqûre la ñoom ñëpp. Après ñu door a ñëw si ñun. Loolu du dara, bu ñu leen piqûree ba pare Mansour Faye, après Mansour Faye, après ñu dem ñoom jëli ay Moustapha Niass. Bu ñu paree si Moustapha Niass, Idrissa Seck. Di pare non dama lay limal man fu la laa wax ak yow. Nañ jël ñooñu noonu ak waajur nekk Thiès.
Idrissa Seck mu rek Thiès.
Non, am na ke beneen booy Idrissa Seck tam nekk si gouvernement bi. Nañ jël ñooñu buñ piqûree Macky ak doomam ak jabaram ak seen waa kër, rakk yeeg doom bàjjen yeeg doom nijaay yi ak tante yeeg umpaañ yeeg maam yi door a ñëw si ñun. Ñun boobaa nag ñu xam ne moom jël na engagement. Waxuñu nag moom mu jël ay vitamine C ba pare ñëw piqûre ñun piqûre loolu.
Mbaa yow kenn du la piqûre te gisoo ñu piqûre.
Xanaa leen xam naa ne.
Et puis yow da ngaa niroog Amadou sax.
Non, Amadou maa ko gën a jantal, daf maa ëpp xaalis rek. Amadou tamit kii la, Amadou ngeen tan boo melee gën a nuru.
Te nga génn ci président, président ak doomam yi.
Na ma tëj, ma am bës, Macky Sall ma tëj. Après bu ma tëjee génne may ma xaalis rek ma jaaree fa tëj.
Mais piqûre moom doo ko def moom.
Piqûre de, ah du ma ne du ma ko def, ndax bu ma ko defee, bu ma ne du ma ko def ëllëg ma def ko nga ne ma Kara yaa ko waxoon. Su ñëwee ko piqûre wul doo am licence, nu may def? Gars yi fa la ñuy jaar de, journaliste yi ku dem di renouveler sa carte ñu ne la ku piqûre wul duñ la ko renouveler. Ngay dem Europe ñu ne la ku piqûre wul du yëg si avion yi. Bu demee noonu loolu jaaykatu jën yi ne ku demul marché central ku piqûre wul doo def.
Mais piqûre daal na ko médecin yi xool balaa mu dugg ci
Na Macky Sall njëkk a piqûre comme ni ma ko limee rek, Macky, Marème Faye Sall, Amadou ak rakku Amadou yi ak kooku yoroon ceeb bi, ay Idrissa Seck. Bu ñooñu pare nag ñu door ñëw suñu.
Waaw, Moustapha Niasse moom lu tax nga bëgg ko piqûre?
Moom Moustapha Niass mag la si moom dañ koy ndax dañoo ne corona bi mag lay jël, te moom Moustapha Niass bu génnee si mag Sénégal jeex.
Ak ñan nga gis ñu war a kii?
Comme Sénégal dafa bëri tamit ay comme léegi nañ jël Ouzin Keita.
Waaw.
Ak Pawlish.
Waaw.
Ñu bu mënta ñàkk nag, bu fekkee ñooñu dañoo bañ waa président. Nañ jël Ouzin Keita ak Pawlish essayé ko si ñoom.
Ak kan? Mbëri kan?
Non, mbëri moom dëgg yàlla ngeen di moom yéene mu si benn mbëri.
Ah mais liiru foog ñu piqûre ko de ndax wax.
Non, liiru.
Borom le 14.
Liiru suma xaritu patron la, Balla Gaye sunu grand la, affaire te liiru grand am la. Man loolu. Suñu Wala ñu essayé ko si Mama yaa.
Balla sa patron yow léegi. Yee. Mama yaa.
Sama adversaire nañ ko essayé si moom doole yu wàññeeku ma ñëw defaral ko affaire.
Donc dina ñëw ci Mama yaa, nga ne Balla mooy sa patron léegi.
Non, patron ñëpp Sénégal tamit wax dëgg yàlla jënt bi lamb ji moom. Xanaa gisoo keroog émission bi amoon, gars yi nekk fa naan ay Balla Gaye ba mu ne nii, ba mu defee nii, ba mu dóoree kii, gars yi sax dañuy béggee Balla Gaye ba Sëñ Fall.
Ñen?
Ñoom Eumeu Sène, ñoom Modou Lo, gars yi dañ koy béggee ndax émission bi boo xoolee Balla nekku fa.
ay fan
Eumeu Sène dóorul Gris Bordeaux, dóorante wuñu ñoom ñaar.
Waaw.
Modou Lo nàccul gémmiñu Balla Gaye. Waaye ñoom ñëpp Balla Gaye nekk fa, ay xoolal dañu.
Ñuy kaañoo Gris, waa gis naa ne Modou Lo gis naa ko def nii.
Loolu mooy mbootu tarbiyu bi.
Ak kii ak Eumeu Sène.
Mbootu tarbiyu bi Balla Gaye ñëw, gars yi ne bëreet man ay commando.
Ah non, Eumeu Sène bi mu ñëwee tamit gars yi dañoo jóg taxaw nuyu ko. Man fa la ma fekk.
Waaw non boo gisee ba ni loolu féréplay rek, Sénégal ñëpp a ko bokk. Keroog gars yi def nañ lu rafet. Waaw, comme lu Youssou kii waxoon rek, kii booloo nañ, ñee booloo nañ, ñee booloo nañ, ñu ñoo si des te dañu war a booloo.
Mais ñooñu terewul ay fans Balla lañ.
Waaw, noonu la demee, ay fansam lañ. Balla Gaye ñëpp a ko yoroon si làmb ji.
Ah.
Waaw.
Lu tax ñu koy
Non, daf ko bëgg quoi. Waaye tamit Balla man dama ko mere. Man xam na, man xam naa su ma ne dama ko mere, dama ko mere.
Lu tax nga mere ko?
Non, su ma nit la moom, maa ngi wax ak moom WhatsApp, moom dama kaa mere. Li ma koy meree maa ngi moom la.
Xam nga ana Balla? Ma nga Makka instant bi.
Démb fajar la ñu envoyé affaire sur groupe bi, ndeysaan, dugal ko, ñu ñaanal ko mu dem. Nee na day demi umra, ndeysaan.
Dem na de.
Waaw, dem na. Yàlla na ko yàlla defal jàmm si barke Seydina Mohamed. Di ñaanal mbër yëpp, yàlla defal leen jàmm ba ñu dem Màkka. Gis nga mbër yi dañoo sonn. Gars yi nekkuñu fi pour dóor buñ paree jël xaalis dem kàttee ko wala ñoom kuccee ko de. Seen yaay lañ ciy teral, teral seen baay. Nga Balla Gaye gi nii demul fenn, Màkka la dem. Daa lan la fa uti? Àjjana. Ah.
Waaw.
Di faj ñëpp ñii. Modou Lo ngi defar gars yi, Eumeu Sène a ngi defar, ñëpp a ngi defar. Ñu nekkuñu ay dof de.
Dañuy liggéey pour teral suñuy waajur, noonu la demee yee. Waaw.
Ok, loolu am na solo. Lirou Diane sax moom nee na bu demee Màkk moom, xam naa ne bu ñu bisee dañuy tëj porte yi. Allah ji.
Liiru Jaan moom, Liiru Jaan moom, waaw, mën naa dem ndax moom lamb ji ay jour ko si dese rek.
Jour wala ay at?
Non, Liiru, yow Liiru Jaan.
Nee na
Liiru Jaan, man Liiru Jaan jamono ba may nekk xale mooy temps mooy may papa ji may yaay ji.
Waaw.
Boobu ba léegi mu ngi si lamb ji. Moom ay jour ko si dese.
Lan mooy may papa ji may yaay ji?
Mooy temps dama kayit tàngal jox ma kii sangu may papa ji ku xoole bokkoo. Xam nga yow doo ngaak, xam nga li ma la expliqué bu baax.
Boobu Lirou Diane fekk na ko muy bëre.
Liiru Jaan.
Waaw.
Yaa na foo ne.
Day anniversaire le 14 nag.
Waaw, ñu koy wax le 14 janvier.
Waaw.
2 jours lañ si teg mu nekk suma anniversaire.
Ah.
Liiru Jaan, happy birthday to you, dundal lu bëree bëri, yàlla nga dund ba mel ne yeneen te yàlla xudar, ndax yow tamit loo si dolli sax mel ne yeneen te yàlla xudar, ndax say at bëri na, macha Allah, yàlla na ko yàlla yokk. Barke Maam Seeram Fall.
Non, 42 ans la.
42 ans.
Waaw.
Parce que tegaat yeneen ak yeneen ak yeneen.
Yeneen 42 ans.
Waaw, noonu la demee.
Muy 84 ans. 84 ans. Lirou Diane kon 84 ans moom ngay dund.
Noonu lay demee. Non, na ko yokk, tegal ko ci ay 84 ans nga wax.
Ay 16 Waaw.
Non, na nga ko tegal ay jours, loolu bëri na, baax na, 84 ans kañ.
Baax na.
Doo teg da ngay sonal say mbokk.
Macha Allah, loolu am na solo. Am nga combat nag sa digganteeg Mama Ya, soldaaru Bamba, borom der gi, borom mboroxe mboroxe, borom tëngee bu jógee tëngee yëpp jóg, muy xeex di bëre di njool. Lu tax nga dugg ci moom?
Non, li tax ma dugg ci moom, Mama Ya maa ngi koy dégg muy wax chaque jour naan man ak moom dañoo waxoon duñ bëree, maam Thierno borom daaru moo waxoon nañu ñaar duñ bëree. Loolu muy wax dama bëgg ñu mu jël ko ñu teg ko fee. Man borom daaru woo naa ko téléphone. Mama Ya, man maa toog, Karambo toog, borom daaru toog, Cheikh Modou Kara toog. Ma promoteur woo ma ne ma sa combat yaag Mama Ya laa bëgg. Ma toog ziar Cheikh Modou Kara di gestu gis Mama Ya suma ginnaaw, gestu gis Mama Ya suma ginnaaw. Ma ne ma ziare maam Thierno ba pare, ma ne borom daaru, ma ne ko kii de léegi la ma promoteur doon dox suñu combat ma ak moom. Borom daaru na ma kon de yéen ñaar léegi ay mbokku taalibe ngeen. Ma ne ko kon de suñu combat yàqu na, yow de dootuma bëre ak yow. Ba tey fu ma romb daf may mbëkkal, dama koy mbëkkal, ñu joxante cër gu mat sëkk man ak moom. Kon su ma promoteur wooyee, Mamour mii taxaw moom ma njëkk a woo ne ma Kara, ma ne ko ah, mu ne ma pourtant yaa ak Mama Ya combat la, Mamour a ngi nii. Ma ne ko maa ngi Mama Ya du combat ndax duñu bëre, ndax daa am lu nekk suñu diggante man ak moom. Ba promoteur bi sax woowu ko. Promoteur bi woo ma ne ma Kara, ma ne ko, mu ne ma yaa ngi Njaay Tine. Ma ne ko Njaay Tine de Tapha Tine mënuñoo toog 2 jours te woo ma téléphone, day wax sax suma jabar téléphone. Kon moo jógee di bëri Njaay Tine dafay ñaaw. Mu ne ma kon yow léegi yow yaa nekk priorité, léegi utal koo bëreel man ma jox la avance. Ma ne ko waaw. Si laa tëdd fajar mu woo ma téléphone dama sa combat yaa ak Mama Ya. Ma ne ko maa ngi Mama Ya duñ bëre de. Mu ne ma lan moo tax doo leen bëre? Mooy ba ngeen dajee si sëñ bi affaire yooyu. Ma ne ko yow xanaa da ngaa gisante ak Mama Ya? Mu ne ma gis naa Mama Ya, Mama Ya nee na boo paree pare na. Ma ne ko ah, Mama Ya maa ngi moom a taxoon. Ma ne ko du ma bëre nga, mu ne du bëre man. Mu ne ma Mama Ya nee na ma boo paree pare na. Ma ne ko woo ko nga laaj ko lu leer. Promoteur bi ne ma barke Cheikhul Tidiane, Mama Ya nee na boo paree pare na. Moom ñaatoon promoteur am woo mën a bëre moom, moom nee na bu paree pare na. Man tam ma ne ko pare na, mu jël avance. Nañ jël waxu sëñ yi ñu teg ko fee.
Ah oui, vraiment.
Borom daaru xam nga lan la ma wax? Kara du ma seetaan TikTok, du ma seetaan YouTube. Dañ leen a fay wala dañ leen a may? Ma ne ko dañ ñoo fay, mën a bëri leen. Ba leen paree mbokku taalibe bi day gën a dëgër. Ñu ne ma borom daaru wax nañ bàyyi wax jooju nekk ci làmb ji.
Waaw, wax leen ci, waxal ci làmb ji.
Waaw, man loolu laa bëgg ñu wax ci làmb ji, ñu bàyyi ay waxu daa waxoon du bëre man, dinañ bëri par contre ndax lekk na ma lekk.
Waaw, loolu moom am na moom, lekk ngeen.
Yàlla def na mu teg la cinq défaites.
Non, trois défaites la rek, xam nga deux. Trois wala deux.
Baa ma limal la.
Limal. Bour Sine.
Jara deux.
Waaw.
Bour Sine.
Waaw.
Ki dëkk Tëngéej, Nandi Fall.
Nandi Fall, waaw.
Ah, des na benn, xaaral léegi mu indi la ko. Jara deux, Bour Sine.
Non, yow ay defetam nga wax.
Non, damaa ne daf ko tegle laa wax.
Trois défaites yooyu la tegale.
Non, quatre la tegle, da nga may déglu, barki dem démb wax nañ ko ko mu lim ko, quatre défaites la.
Lim fan?
Non, seeti nañ ko waa kii. Seeti nañ ko démb émission rek, moom tourné ko, man xam naa.
Ok, waaw,
maa ngi dégg mu naan Lamine sax, Lamine sama doomu day la, mu may woo émission te déw ma.
Ah, wax na loolu.
Déglu na mu naan Lamine sax daf may woo, mu ne waa ji man damaa jafe ndax Lamine sax mu may woo ay émission ma koy aj.
Ah.
Waaw, ne mu ngi lay nuyu ndax xaritam nga.
Ah, sama doom ndey la.
Waaw, sa doomu ndey la. Parce que joxul li nga takk sa loxo pour nuyu ma. Mais nag ma waxal la leen.
Waaw.
Lamine mës ngaa seetaan suma combat bi yomb?
Mukk. Musta.
Lamine, sa diggante ak yàlla ak yéen, man yembar laa.
Am de.
Kon Mama Yaa na xam ne.
Bëri woon ak B52.
Man ñaar kii laa fi bëree, njaga dooleeg man combat yi gën a métti Sénégal maa ko bëree. Mama Yaa na xam ne moom bu fekkee lu yomb lay wut, non, amul lu yomb, dinañ bëree wax dëgg yàlla.
Et puis yow jet li nga soxla woon sax, loolu ma jaaxal.
Jet li laa bëggoon, jet léegi Mama Yaa ko gën a tàng.
Damaa xam.
Ah, yow xam nga, waxal.
Xaw ma ko gën a tàng.
Sa waay nag jàpp na si kàttanu Yàlla ngeen di ma formation boo ko defee ba pare ba gars yi def li si man, def li ñuy def si man.
Waaw.
Ba ma pare.
Physique bi nga nekk métti na maam.
Loolu nag dañuy wàññi état bi pour mën a def curux curux. Ñun ay élément Père Mbaye Guèye lañ. Grand Bamba.
Di ko ñaanal wér.
Xam nga Grand Bamba.
Waaw.
Jëngu ko léegi.
Waaw.
Ñëw jàpp dugg si gouvernement bi. Wax dugg sonn jël ay alalam ak ñaqam pour gars yi jàppale ñu, ndax mbër dafa war a am métier. Ndax bu ko neexoon mu jël ko mu jàppale ko ay mbokkam wala mu tabax ay jiw ay kër. Waaye daf ko jël pour ñu utal ñu ay métier. Xalaatal yow gars yi jàpp ma jàngal ma ay. Xalaatal gars yi jàngal ma ay weñ xoog dóor mut. Maama yaa maa ngi moom ku jekk moroom na ko rey.
Ay.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ndax xam naa li may jàng ci formation bi, bu ma paree ba nga xam ne am naa métier, xel bi day gën a dal.
Waaw.
Xam nga lamb ji daa yàqu.
Salaire yi di dugg.
Salaire yi di dugg.
Gars yi di ñëw, ñoom Tabaro xam Ñoom Tabaro.
Mais grand Bamba li mu def sax xamul. Mais Tamaro Seydi.
Di ñëw, salaire bi di ñëw.
Salaire bi di ñëw. Nga yor carte membre baa ngi nii dèjà, joxagul nañu carte membre, mu ngi nii, bàyyi ñu publicité ko, mu ngi nii.
Waaw.
Yaa may déglu, gouvernement bi nañu teg loxo grand Bamba.
Ak ministre.
Ak ministre bi, ndax instant yi nii moom mu ngi jàppale, ndax ku dimbale 100 mbër.
Macky Sall nga dimbale.
Dimbale nga 100 borom kër. Ndax mbër yi ñun ñu ngi nii fees dell, bu ñu génnoon fii taxaw ñun bu ñu neexoon léegi léegi marché bi tëj, ñun ñu nekkoon fii rek ñu dugg jaxase marché bi. Kon moom mu ngi ñuy dimbale ngir Yàlla pour ñu am métier. Comprendre nga li ma la expliqué na ko gouvernement bi nag ñëw teg loxo, jàppale ko, jox ko ay moyens.
Ministre bi tamit jàppale ko.
Mooy gouvernement bi rek.
Matar.
Matar Ba na ko jàppale.
Recevoir na.
Kii ministre ñëpp a ko war a jàppale. Te Matar Ba na ubbi làmb ji.
Nit Matar Ba koy du muy.
Nga jël, xam nga sama njeñ bu demee ba ma demee ba dagg ko, xam nga ne jixaata ko tax ma dagg ko. Su ma la xelee ni nga ko gëm.
Waaw.
Barki maam Cheikh Ama Fall, sa waay am na combat.
Mama Yaa.
Mama Yaa am na.
Wax ko ko mu xam ko.
Mama Yaa.
Soldaaru Bamba.
Waaye soo fii ñëpp ay soldaaru Bamba lañ. Du ma ko ne benn soldaaru Bamba.
Ah, mais loolu lañ koy dàkkantele.
Waaye ban dàkkantele? Mama Yaa doomu Tëngéej, dégg naa nga ne li ma wax aman dama revanche ngay bëree tuddati.
Wax nga dëgg, ama neex.
Nga ne revanche ngay bëree, damaa wax ak ama neex moo tax nga jël ko ak li ma daanoon moo jaxate. Yow boo moytuwul keneen la lay jëlal revanche. Waaye jàppal ne wóor na maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, yal na la Yàlla may gudd fan, wér gi yaram ak état bu bëree bëri, nga ñëw ma def la lu métti.
Fay production la koy wax, moom mi tëgg combat bi.
Fay production moom na ko teg si yoon rek. Waaw, def li mu war a def, ñu def li ñu war a def rek. Moom bu ma ko waxee lii dina ko dégg.
Fooy waajale combat bi?
Fu ma koy waajalee, samay rakk taxaw, Papis Karbala.
Waaw.
Mamour doomu Fass, Bouba Fit, Ama Ndaw, waa Kër Massa taxaw, 100% Kër Massa taxaw, 100% Malika taxaw.
Ak Mbëbës.
Mbëbës gi waaye doo ma bàyyi. Mbëbës gi génn, yàlla bu fa oto seeraas bi jàll, xet gi jóg. Ñu saa bu ñu jaaxlee si làmb, oto seeraas bi, ñu saa bu ñuy génn stade, oto seeraas bi romb ñu, xet gi gilli ki ñu bëree la am na problème.
Te foog nga taxaw bu oto seeraas bi romb.
Déggoo li ma la for jaay, for lekk, for faxas, for yowul dëkkandoo yi. Xanaa wax jeex na, xanaa kon waa Mbëbës a mën a for.
Loolu Rëbës la am.
Waaw.
Ay ndaanaan ngeen nag.
Waaw, tey nag léegi léegi suma soxna turandoo dafa génn àdduna. Fii unité 7 maa ngi toog fii léegi, ñu wax ma ko léegi léegi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Di wax yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Te ñu wax gouvernement bi nañ jàppale mbëri mag yi, sonn nañ torop.
Mbaye Guèye tëdd Double Less.
sunu papa Mbaye Guèye Ber Bambara.
Double Less.
Double Less. Xam nga nañ leen jàppale ko waa, ndax ñun ñii après ñu ñoo nekk ay mbër yu mag. Te bu ñu leen xay xawloo rek kenn duñu xeexal. Na leen jàppale te ubbi làmb ji. Yal na Yàlla def Sénégal jàmm.
Amiin, incha Allah.
Lamine.
Waaw.
Man sa doomu ndey, sa xarit. Su ma nee la Mama Yaa am na problème, loo may wax?
Dama naan la ba bés ba, incha Allah.
Ah.
Waaw.
Yow wala taxaw la Lamine, yow Mama Yaa koo faral?
Est-ce que du ma faral Mama Yaa rek?
Soo faralee Mama Yaa, barki Non, damay xam ne yow.
Kër Masar dootuma dugg. Kon dootuma dugg.
Yow Mama Yaa nga faral.
Waaw.
Lu la nga faral? Sa mbokk la.
Sama xarit la, ñoo bokk ndey ak baay. Xanaa xamoo ne man lébu laa.
Ah, lébu nga. Man tukulóor laa. Tukulóor bu rax bambara. Kon Mama Yaa nga faral, leer na.
Waaw.
Yàlla yow Lamine.
Ëpp naa def.
Li may wax ci kàttanu Yàlla. Lamine, Yàlla bu la Yàlla may télé.
Ëpp naa def.
Si barke alxuraanu kay.
Mais man damaa may lu kenn.
Yàlla nga nekk si journaliste ba bàyyi journaliste.
Ëpp naa def, ëpp naa def.
Damay liggéey suma liggéey, ngay ñaan Yàlla ñu daan ma kay.
Ne ñaanu ma ko de.
Ah, kon man nga ñaanal ma daal.
Non, faral ma kenn nag.
Non, da ngaa ne moom nga faral.
Non, faral ma kenn yéen.
Ah, kon Yàlla nga am télé.
Amiin.
Kon Lamine nee na faralu kenn, Yàlla nga am télé.